نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu gën jaa selli nuyoo, mooy nuyoob lislaam: asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool di joxe kàddu ci turu njabootuk Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko joxe ci ndigalal Serigne Salihu Mbakke Mourtada ak Serigne Cheikhouna Mbakke Mourtada mi nga xam ne moom la fi wutal, bàyyi ko fi mu jiite mbooloo mi, mu jiite ñu. Kaddu yi nag
Xale yi nañ wàññi coow li. Coow li nañ ko wàññi.
Kaddu yi nag dinañ ko joxe xëy na ci turu mbootaay googu, waaye nag ci turu tamit en tant que parent d'élève ci daara ji nga xam ne moom lañu nekk. Kaddu gi du weesu kaddu yi cant ak tamit kaddu yi leeral, ngir ñu njëkkee kaddu cant yi, dañ koy jëmale ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Lo, nekk mbokk ci wàll yëpp. Bokk nañ sëñ Dame Abdourahmane Lo, bokk Serigne Touba. Kon nag yaakaar naa loolu ci wàll yëpp la ñu bokkee, waaye nag bokk gi ñu gën a amal solo nag mooy bokk jàng ak jàngale, ndax mooy cër boo xam ne ñun ñoo ko séddoo, ndax donte parent d'élève lañ, waaye tamit ab jàngalekat lañ. Moo tax bu ñuy wax ci njàng, yaakaar naa bu ñu joxañee nit ne kii kat jàngalekat la, yaakaar naa kenn du ko werante, xam ne am na loo xam ne xam nañ ko ci, ndax bari na ñuñ fi indi kat ñoo xam ne ci daara ji, ci yeneen jox la gox lañ jógee. Am na ci ñoo xam ne sax fi ñu nekkoon di jàngale fa ñu nekk, waaye dañ leen a joxañ daara ji. Kon loolu mooy war firndeel na xam nañ ne ab jàngalekat la, ndax kat jàngalekat du caagante rek da ngay jàng ba xam daa di mën a nekk jàngalekat. Déedéet, ndax ay dafa nekk li ñuy wax naan fe léegi nag dañ koo def li ñuy wax naan mihnatun liman la mihnata lahu, maanaam ku amul métier rek yaa nga wuti jàngale. Waaye jàngale da nga war a xam li ngay jàngale ba noppi, waaye xam ki ngay jàngal lu mu kum doon. Kooku loolu la ñuy wax psychologie. Te loolu dafa mel ne man damay wax ne est-ce que da koy liir di ko jàng ci suuf te yëguma, waaye méthode bi muy jàngalee, ku amul psychologie doo ko jàngale. Ndax li ciy firnde rek mooy élève bi bu su ñëwee, bala koo jàng tàmbali jàngal, dana ko bàyyi ci daara jul mat 2 semaine ba 3. Loolu li ñuy wax, loolu la ñuy wax ci pédagogie mooy daafiya. Daafiya mooy booy jàngal nit, da ngay fexe jañse ko mu bëgg li muy jàng. Ba ci leçon bala nga ko jàngale sax, il faut nga fexe ba xirtal nit ki mu jublu ci li nga koy jàngal. Loolu moom dafay gis ne kon méthode la boo xam ne yaakaar na ab jàngale.
Soxna yi, ñu wàññi coow li, soxna yi.
Booy gëstu jàngalekat ba agsi ci moom.
Ñu wàññi coow li.
Kon booy gëstu ba agsi ci ab jàngalekat, ma ne boo nga jàpp ne sëñ Seexuna Lo, macha Allah, yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla dolli ndam, ndax lii lépp ay man sama doom jaar na fi, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada, bokk na ci ñi gën njëkk a mokkale fii. Sëñ Maam Moor mi dolli ci ak ñeneen ñoo yeneen ñaar ñoo xam ne ñi ngi fi. Kon loolu rek tegtale ne mooy bu ma xamoon ne njàng mi teguwul fañ ko war a tegu, ndax bari na ci ñoo xam ne kat daanaka njàng mi, njàng ak jàngale rek dañ koy wute xaalis, waaye moom dem na ba ci sax léeg-léeg am na ci ay ordonnance ak i frais yum ciy def yoo xam ne doo ko yëg. Waaw, du ci man, waaye ci ñëpp. Man gis naa ci koo xam ne fere na ci moom lu jege 60,000 te parent sax yëgul. Kon loola da ngay gis ne kooku yaakaar naa dafa jàppe njaboot gi ne ak njabootam la. Loola nag moo tax bu ñu tuddee bis bi Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne moom ku ne xam ne maamam la moom mii, waaye tamit nekk koo xam ne saa yuñ ko tuddee rek xel dem ci daara yi. Kon daara jee ñu nekk jiite ko muy Al Azhar bi nekk Saint-Louis, yaakaar naa bokk na ci yi ñu njëkk a fondé ci 1979. Kon ñuy xayma ci daara yi lu toll ci te 400 daara ak nangam ci ay écoles yoo xam ne àgg na ci daanaka 90 000 élèves. Kon loolu buñ koy wax, yaakaar naa di ko tuddee ci bis yu mel nii, ah waaw, tudde nañ ko kuñ war a tuddee, te mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada. Te yaakaar naa làmmiñ foofu la jaar rek moo tax tamit mu mel nii. Kon nag ñi ngi sant mbooloo mi ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñooy conférenciers yi di doon ko jàppale ci liggéey bi, ndax it ci suba ba léegi wax dëgg Yàlla yàgg na ñu ne fi di ko jàppale. Loolu tamit ñi ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di sant mbooloo mi yëpp, di nuyu Serigne Sidi Mbacke moom itamit di ko nuyu, di nuyu njabootu Serigne Touba gi fi nekk ñëpp, Serigne Abdou Samad bu Serigne Ba, Serigne Alhaji Fallou Baara moom it mi ngi fi. Kon ñu ngi leen di nuyu baax, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Saïd Mbacke moo doon jàllale kàddu Cheikh Mouhamadou Mourtada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه الأخيار. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen nuyu nuyub islaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Yàlla mi am jàmm, na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura, dolli xéewal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàllaa ngi dogal bésu tey bi ñu daje fii ci quartier bi di Daaru Salaam. Wax dëgg Yàlla, di fi màggal téere sunu borom gi nga xam ni moom mooy programme mu jullit yi nga xam ne moom la ñu war a doxe.
Nañ wàññi coow li, déglu kàddu imaam yi, nañ wàññi coow li, coow li.
Muy bés bu màgg tey, bés bi surtout place bi palaasu yërmande la, palaasu barke la, palaasu xéewal la, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: majtamaa qawmun fi baytin min buyuti Allah yadrusuuna kitaab Allah fi ma baynahum illa nazalat alayhim rahma wa xafathum almalaikatu bi ajnatihim. Nee na ay jaami Yàlla fu ñu daje, moo xam ca jàkk ja la wala ci bërëb bu laab, dafa jàng téere Yàlla bi ci seen biir, di ci gindigoonte, lu dul yërmande Yàlla ma ngay wàcc ci seen kaw, ñoom ña fa teew ñépp, te malaayika itam ñu ngi leen di wormaal ba ñu ngi leen di yiir ak seeni laaf ngir ormaal bu leen di ormaal. Tey bés boobu nag, sunu xarit, sunu dëkkandoo, sunu mbokkum imaam, imaam Cheikhouna Lo, tey moo ko fi taxawal fii. Jazakallahu xayran xayra jazaihi.
Gën a góorgóorlu bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: ughdu aliman aw mutaalliman aw saailan aw muhibban fala takunu alxaamis fa tahlik. Kooku baaxul. Neente ñeenti ñii yëpp ñoo bokk wàccuwaay. Sëriñ bi jàngale, taalibe bi laaj masalaam, ki leen boole sopp, ñi ñëpp ñoo bokk benn wàccuwaay. Ke leen juróomeel nag, kooku baaxul, mooy ki xamul, xamlewul, laajul, foofu leen bëgg sax, kooku seytaane la. Yal na Yàlla musal. Muy bés bu mag, di bésu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ci xadis, nee na: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Sama xeet wi, ñi gën ci ñoom, ëpp ci daraja, ëpp ci xéewal, mooy ñi jàng alquran bari ba pare di ko jàngale. Jaadu na, parce que alquran mooy islam, moo nu xamal ak sunu borom. Sunu yëngatu yépp ci alquran la. Alquran la Yàlla teg ci sunu kanam, mu nekk sunu constitution, ñu war di ko doxal guddi ak bëccëg. La mu tere ñu bàyyi ko, la mu digle ñu taxaw ci. Kon kay xadisu rasul boobu sallallahu alayhi wa sallam, xaalis bu dëggu la. Di leen sant bu baax nag, yéen waa Daara al Alim al Xabiir, yéen mi nga xam ni yéen a taxawal lii. Yal na Yàlla fay leen, dëggal seen tànk, dëggal seen yéene. Yàlla boole nu sàmm kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmoñ, biir biti, leer ak lëndëm, dolli wér, dolli jàmm, dolli sutura, dolli sago, bi mahdi fadlihi wa joodihi. Di sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ndax bis bu ndax mbir moo gis mu jag, du benn loxo rek, loxo yëpp a ci jàpp, macha Allah. Te loolu mooy li fi feeñ. Kon daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrul kalaami maa qalla wa dal. Waaw, li baax yëpp mënuñu ko wax ci benn jataay, waaye wax bu rafetee gàttaay ba du ko yàq. Kon kàddu gi maa ngi ko doon ekkati ci tuuru imam yi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw yëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di kontaan ci bis bi, di ñaanal Cheikhuna, yal na Yàlla yokk xam-xamam ak darajaam ak suturaam. Dëgg-dëgg ku wax feeñ, ku wax rek feeñ. Cheikhuna mii bu fa taxawaloon lii, instauré fi lii, kon duñ ko mën a xam. Waaye macha Allahu, jërëjëf yéen ñi ci taabal bi tam di ko jàppale guddi gu suba ngoon. Ni Yàlla bool nu xéewal gi ak jàmm ji ak sutura yi. Wa ma zalika allah bi aziz. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen tuy ñeen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di nuyu kilifa yi diine yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu waajur Baye Bassirou Fall mi nga xam ni moo yore jumaay Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir fële ca Géejawaay. Di nuyu Serigne Sidi Mbacke ak rakkam yu baax yi mu àndal yëpp, wante di nuyu délégué de quartier bi ak waa quartier bi yëpp, di nuyu waa daara ji ak waa jàkka ji ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi nuyu waa Touba Dalifort gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu Xaadi Amar Fall gépp. Ñu ngi leen nuyu ci turu sëñ Pir Xaadi Amar Fall gépp. Ndax tey bis bii tey, bis mënu koo féete kaw, bis mënu ko ëpp daraja, bis mënu ko ëpp valeur. Bis bi mooy ban bis? Mooy bisu Alquran al Karim. Sëriñ Mamour Fall mi nga xam ne moom ngeen tudde bis bi tey, man mii toog di wax fii ma toog ni tey, man maay magam, ma ànd ak samay rak Sëriñ Moustapha Fall mi ngi nii toog, ak Sëriñ Boubacar Fall, ak Sëriñ Moustapha Fall mii di ab taawam, ak njabootam gi yëpp. Ñoo ngi leen di sargal, ñoo ngi leen di ndokkeel. Di nuyu Sëriñ Seexuna Lo bu baax, di ko sargal. Mu mel ni Sëriñ Mamour tey bis bi jomb ko, kenn du ni lu tax ñu tudde ko bis bi, ndax bi mu ñëwee Dalifort Fii Mamour moo fi jëkk a samp am néeg fii fi Dalifort. Mamour moo fi jëkk tabax kër. Këram gi bi mu koy tabax, digganteem ak tëli bi dara nekku fi, digganteem ak autoroute bi dara nekku fi, lépp ab àll woon, nekk ay tooli sardin. Mamour ñëw dëkk fi, amu fit lool, am jom lool, am ngor lool, gëm Yàlla lool, wóolu Yàlla lool, doyloo Yàlla lool. Ba tey ji lépp fekk ko fi. Bi mu rëddee këram gii la ni man day mënu maa fee toog fii te awma fu may jaamoo Yàlla, damaa bëgg jàkka, bëgg daara. Waaye nag mu nekk fekk bokk yu baax, bokk yoo xamante ne si ñoo ko fekk si jàppale ko, ànd ak moom bis bi, ànd ak moom quartier bi. Ñu ngi nuyu délégué quartier bi bu baax, di nuyu itam soxna madame député soxna Awa Ñang. Wante bi Mamour bi mu fi nekkee, nekk na fekk ñoo xamante ne si ay tànneef lañu fii ci koñ bi, yoo xamante ne si ñoo ko jàppale ci daara ji, jàppale ko ci jumaa ji. Kooka bokk na ci Serigne Modou Lo. Serigne Modou Lo xëy na nekkunu Touba Dalifort, wante xam nañu bu baax ab taxawaayam ci daara ji. Xam nañu bu baax Serigne Alsaan Kan, xam nañ ko bu baax, nekkunu fi waaye xam nañu bu baax jëfam ci daara ji, fu Mamour masa toog tudd na ko. Xam nañu bu baax Serigne Cheikh Amar ci ab taxawaayam akuk dogom. Xam nañu bu baax Serigne Balla Seck ci ab taxawaayam akuk dogom. Xam nañ bu baax Serigne Ousmane Dieng ak Serigne Mbaye Touré borom nag yi. Serigne Mbaye Touré moom mooy borom nag yi. Kon ñooñu rek lay tudd ci kilifa yi nga xam tey ñoo àndoon ak Mamour àndin wu rafet, di ko jàppale ci biir, di ko jàppale ci biti. Ba tey Mamour taxawal jumaay ji, taxawal daara ji, dem jëli boppam. Ana kan mooy boppam? Mooy sëñ Sidi Mbacke mi nga xam te moog waajuru ma waajuru sëñ Seexuna ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Sidi, Yàlla dogal waajuram bu jigéen mooy sunu bàjjan, waajuram bu jigéen mooy sunu bàjjan, ndax moo sunu baay bokk baay. Sëñ Sidi ñëw, Mamour ni ko damaa bëgg ko yor daara ji, yor jàkka ji. Mu ne ko loolu day am naa koo xamante ne si bu fi nungoo toog mën na ko ba seen xol dina sedd, seen xel dina dal. Mu dem jëli sëñ Seexuna Lo mi andi ko teg ko fi, jox ko jàkka ji, jox ko daara ji. Keroog tey jii dara mosuñu cee naqari. Mamour it wax dëgg Yàlla ma nga ca ngéejug Yàlla, wante képp ku ne xam na ni moom ku doon dundal lislaam la, waaye dundewul woon lislaam. Ku doon dundal diine la, waaye dundewul woon diine. Ku doon dundal alxuraan la, waaye dundewul woon alxuraan. Loolu ñëpp mën nañ ko ko seedeel. Tey moo tax bis Seex maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp bu taxaw fii tare alxuraan di doomi Mamour, wallaahi wallaahi Fall, yàlla na seen jiglaay, yàlla na seen jiglaay.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla na nga gudd fan lool.
Jërëjëf maam, jërëjëf.
Yàlla na nga sut sa baay aw fan lool.
Amiin.
Yaag sarak ji nga xam ne yéen a ànd tare alxuraan ji, Mamour seen waajur. Wallaahi jombul Mamour.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Njabootu Mamour gépp, yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Yal na leen Yàlla taxawu.
Amiin.
Musu leen ci ndog, musu leen ci seytaane.
Amiin.
Ak ku mel ni Serigne Papa Seck.
Amiin.
Marché Sandaga ak waa koñ bi yëpp, kilifa yi ci koñ bi yëpp, ñi ma tudd ak ñi ma tuddul, ñoom ñëpp ñu ànd ak Mamour di ko jàppale, di jàppale ak soxnaam yu baax yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci kër gi, muy soxna Ndey Fall ak soxna Coro ak soxna Fatim. Ñoom itam ñu ànd ak Seexuna àndin wu rafet. Wante sëñ Seexuna di jëmm joo xamante ne sii xale bu yaru, xale bu yaru, xale bu teey, xale bu dal, xale bu lewet, xale bu bari xam-xam te wanewu ko. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yàlla na la Yàlla musu ci ndog Seexuna, yàlla na la Yàlla musu ci ndog te jàppale la. Képp koo jàngal la mu la nga ko, kenn ku ne xale yi nga xam ne ñu yëg fi tari, kenn ku ne la nga fi jëlee, Yàlla na ci Yàlla def barke. Yàlla na Yàlla barkeel njaboot gi. Yéen soxna yi nga xam ne yéen a jur xale yu jigéen yi, lii kat jar na liggéey ba dee. Sa doom daa yéeg tari alxuraan, du jigéen ñëpp a ko mën a am de, du jigéen ñëpp mën a am kaang de. Jigéen ju am ju déggal borom këram, jigéen ju nungul borom këram, jigéen ju nungu ndigal mooy jurum kaang. Kon nag jigéen ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi toll ci dem kër, Yàlla la sun borom jox doom ji mokkal alxuraan. Yàlla na leen defal ndam, yàlla na Yàlla defal ndam. Sëñ Sidi Mbacke, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi sant Sëriñ Moustapha mii nga xam ne mooy taawu Mamour ànd ak rakam. Yàlla na leen Yàlla taxawu, yàlla na leen Yàlla suturaal. Ngeen xam ne suñu xol dafa sedd ba li am yéene wax ko sax mun nu ko wax, waaye ngeen xam ne suñu xel dal na, suñu yaakaar yokku na. Sëñ Seexuna, njabootu Mamour Fall gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fuñ mën a ne tey nun ñi jóge ci am conférence yi dafa bari tey, ndax boo demee ca daari sëñ Xaali Amar Fall di Pire tey jii ñoo nga fay def lu mel nii. Mourou Fall foofu la dem, moo teenu ànd ak nun. Mourou Fall ci délégation bi la war a ànd, wante foofu la dem, loola moo ko tee ñëw fii tey. Waaye ngeen xam ni sunu xol sedd na, sunu xel dal na, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di ndokkeel. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte, di am kontaante di bokk ak yéen jotaay bi nga xam ne jotaayu xam-xam la, jotaayu alxuraan la. Waaye comme que waxtu wi moo ñu xocc, maanaam dafa xoccu, kon day njëkkante ak temps bi wax li nga xam ne moo ñu tax a toog fii.
Bismillah.
Li ñuy wax mooy daara ji li ci aju dafa am ay programme yoo xam ne daara ji moom la.
Soxna yi ñu bàyyi xel, rawatina yéen ñi am ay gone yu mokkal ci daara ji. Kii li muy wax, yéen ñooñu yéen la ëpp njariñ. Ñi am gone yu mokkal, yéen la wax ji ëppal njariñ, déglu leen ko. Bismillah.
Jërëjëf. Programme bi mu nekk programme boo xam ne bu am solo la. Ñu njëkkee ko ci nit ki bu fi ñëwee, li muy njëkk a def mooy jàng alquran. Diggante bi nga xam ne ci lay jàng alquran ba mokkal ko, ab programme la boo xam ne dañ koo teg, waaye loolu xëy na dañ koy xaw a kii tuuti, jaar si rek jaar bu gaaw. Nit ki dafa am programme boo xam ne bu fi ñëwee xale bi ci lay tënku, ab diggante lay am mën a fer iji, am diggante bu muy am pour mokkal alxuraan. Xëy na dañuy njëkkante waxtu bi moo tax diggante boobu duñ ci xóot, waaye li gën a am solo mooy xale bi ginnaaw boo xamee ne jàng na alxuraan ba mokkal ko, li ñu seetlu mooy ci jamono ji dañuy gis ne xale bi boo xasee ba mokkal alxuraan, moo xam fu mu ko mën a mokkalee, moo xam ci daara internat la, moo xam ci yeneen daara yi la, bu toogee ab diggante rek da koy fàtte. Loolu li koy waral mooy seeni waajur dañuy jàpp ne xale bi bu fekkee ne mokkal na alxuraan, li mu war a def moo dafa war a dugg école. Te gis nañ léegi école yi seen programme dañuy gis ne alxuraan bi taxul ci mu am si doole noonu. Xale bi mën na mokkal alxuraan, waaye lu mu yàgg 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 bu duggee ci école yi nekk si programme bi da koy fàtte, ndax li ñuy jàng ci alxuraan bariwut. Léegi nag loolu ci lañ toog waxtaan ci njiital Serigne Cheikhouna, ñu bëgg a am benn solution boo xam ne dañ koy teg. Xale bi bu fekkee ne mokkal na alxuraan, mën na continuer di gën a mokkal alxuraan ji, di jàng français, di jàng arabe, di jàng anglais. Ci loolu ci la Serigne Cheikhouna xalaatee ne kon war naa mën a teg yenn programme ci daara ji, nga xam ne ki nga xam ne mokkal na alxuraan bu dikkee dana mën a jàng français, dana mën a jàng arabe, dana mën a jàng tamit anglais. Am tamit ay étapes yoo xam ne si bëgg na ko fi amal, mooy mu am cycle boo xam ne si primaire la, am collège, am lycée, boo xam ne xale bi bu génnee donc dana mën a jàng yooyu yëpp. Te bu koy jàng day des ci daara ji. Jamono ji muy des ci daara ji dana jàngale alxuraan ji, ndax bu fekkee ne alxuraan ji da nga koy jàng te doo ko toppaat, da nga koy fàtte. Léegi nag fii programme bi mooy xale bi dana mën a jàng alxuraan, dana mën a jàng arab, dana mën a jàng français, te ay moroomam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen école yi duñ ko raw ci benn fànn. Ndax alxuraan ji ñoo gis ne xale bi bu koy bàyyi rek da koy fàtte, mais bu fekkee ne dafa des fii nii ci daara ji, donc dana mën a di ko jàngaat, di ko jàngaat, parce que jàng bu yàgg googu noonu mooy tax mu gën a mën a sax ci xelu xale bi. Waaye bu fekkee ne dafa mokkal rek daal di dem ci école yi te alxuraan ji bariwu fi, te kon boobaa mën na koo fàtte. Moo tax kon li ñuy ñaan mbokk yi mooy ñu bàyyi xel ne daara ji am na programme. Programme bi ñu jaaraat ci jaar bu gaaw, mooy dañoo bëgg a amal ab primaire fii ci daara ji, amal ci ab secondaire, amal ci tamit ab lycée, nga xam ne kon xale bi dana fi mën a jàng ba am fi certificat mooy CFEE, dana mën a jàng ba am BFEM, tamit dana mën a jàng ba am li nga xam ne moom mooy bac. Bu ko defee tamit loolu lu ci yem, waaye nag wàññi boo gis ci benn lay commencé, ñu dem ba am sax ay université. Ci noonu daara ji am na tamit yeneen bànqaas yoo xam ne si da cee aju ci daara ji. Maanaam boo demee ci Touba foofu tamit am na foo xam ne si danañ fa continuer dafa jàngale comme ni nga xam ne moom lañ jàngale fii. Ci noonu tamit am nañ ci majalis, mooy téere Serigne Touba yi dañ ko fiy jàngale ak téere mag ñu baax ñi. Kon daal lépp loo xam ne si jàpp nañ ne xale bi da ko war a xam, kon dañ koy jàngale fii ne. Loolu nag mooy tax nit ki bu génnee nekk cadre dëgg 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 dëgg, mooy koo xam ne bu waxtu julli jotee mu dem taxaw sa jumaa ji jiite, bu waxtu liggéey jotee mu dem taxaw daal di jiite, diriger nit ñi liggéey, bu waxtu xare jotee mu dem taxaw jiite nit ñi xare, mën a nekk président, mën a nekk lépp comme ni nga xamee ne moom la ko président Erdogan di defee, nga xam ne lépp la man. Kon loolu moom lañ bëgg former fi xale bu génneen day man lépp. Kon dañuy njëkkante ak temps bi rek di jéggalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ousmane Dieng, wax nga lépp.
Jaajëfal ci Wuyu si bi di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, tànk yi nga xam ne moom ngeen jéegoo, suñu borom fay leen. Xam naa ne di jàllale ay cant, mën naa ne guddi guddeel la, waaye ñu sant bu baax a baax a baax a baax ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Di jiital ci cant gi nag ñi nga xam ne ñooy waajur yi, ndax lii lépp bu amee ñoom la. Mën naa ne bañ koy sumb, am na loo xam ne moom lañ waxoon ne moom la ñuy defee bis bi, waaye nag dañoo mujj la ñu waxoon dañ ko mujj daat koy ful ay yoonu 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 yoon. Loolu nag la ko waral mooy waajur yi, waajur yi ñoo ko waral. Waajur yi nag ñëpp la ñuy sant, ñëpp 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 la ñuy sant, waaye nag ñoo ngi baral ak cant ci waa kër njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Waaye nag cant googu nag, Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Cheikh Abdou Alaaji Baara, ñoo ngi ñaan suñ borom sàmm ko, ndax ci suba ba tey boobu ci jataay bi xëy na léegi-léegi mën ngaa bind ñuy jàllale kàddu yi di ko fàtt. Ñoo ngi sant soxna Faati Mbacke, soxna Faati Xujja Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Man de damaa mujj am kersa lool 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 ci ab taxawaayam, ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada jur la, loolu garaat bu rëy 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 la, waaye lam féetewoo dafa rëy ci man lool, dafa rëy lool. Loolu nag ngir jëmmi alquran ak jëmmi Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy waajuram moo ko waral. Mën naa ne li nga xam ne moo di bépp coono boo xam ne dana tax yëf yi am ndam, soxna Faati Xuja Mbàkke loolu toggoon na ko. Waaye nag di dañ ci jàppale ay kilifaam, di tàmbale Cheikh sëñ Mamour Mbàkke ba ci Cheikh Abdourahmane moom sëñ Mourtada. Kon soxna Faati, jëf ji rëy na ci ñëw lool, tey lépp dañ ko ànd ak yéen ju sell. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax sëriñ Modou Lo, di sunu mbokk, di sunu xarit, di sant sëriñ Cheikh Amar, di sant sëriñ Balla, waaye nag di sant sëriñ Alsaan Kan ak soxnaam, ndax féete woon nañu ay coono yu méttee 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 ci bis bi. Di sant bu baax a baax a baax Cheikh Abdourahim Diawara, di sant sëriñ Sidi Ngom, waaye di sant sëñ Alpha Ka, sëñ Alpha Fall. Mën naa ne di sant parents yëpp, di sant nag ñi nga xam ne ay ndaw lañu nekkoon ci daara ji di jàng, waaye nag ñuy jàng njàngum tubaab ba nekk ci kilifa wala ñu toll ci niveau bu kawe ci wàllu tubaab. Mën naa ne ba ñu jàppee bis bi ba tey amul benn yoon boo xam ne jéem nañoo gàttandu ci li nga xam ne mooy bis bi, mooy moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ñoo ngi ci sant ñëpp, sëriñ Xaadim Wadiane ak maanaam mënumaa lim, sëriñ Alsaan Kan ak waa kër sëñ Alsaan Sarr ak soxna Alsaan Sarr ak waa kër njabootu Cheikh moom sëñ Mamour gépp ak waa kër, mën naa mënumaa lim cant gi daal. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji jàngale, muy jàngalekat yi, ndax mën naa ne ñoom de li nga xam ne moo jafe ci diggante ki nga jël mu lay jàngaleel, li gën a jafe mooy ngay jël nit mu lay jàngaleel nga rus ko. Mën naa ne ñoom dañ maa rus. Mën naa ne li nga xam ne mooy daara yi, li ñu faral di ko di def semaine bu nekk, nga am ak ñoom jafe-jafe wala nga am ak ñoom waxtaan, loolu sax mën naa ne damay toog lu yàgg yàgg def ko ak ñoom. Loolu nag la ko waral, léegi-léegi dañuy jànkantoog ay coono yoo xam ne danaa mujj yërëm leen ci coono yëpp. Loolu nag li ko waral mooy pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ak pas-pas bi nga xam ne dañ ma koy seedal saa yu nekk ci daara ji. Di ci jiital sëriñ Abdou Fatah mii nga xam ne yor na daaraam bo daaray boppam tey ca Touba, waaye dafa mel ne daara jooju ak daara ji benn lañ, ak sëriñ Mamour Fall nga xam ne bu dee ci mbokk sunu nijaay la, sëriñ Amdi Sëy ak sëriñ Khadim Fall ak Cheikh Mouhamadou Mourtada Fall ak ñi nga xam ne ay dongo lañ nekk ci daara ji di jàng, waaye nekk ay mag, nekk ñoo xam ne ay jëwriñ lañu, donte alxuraan lañuy jàng, nekk ñu baax.
Buñ ci limee sëñ Cheikh Matile ak sëriñ Assane, seen pas-pas ci li nga xam ne mooy xale yi, loolu yéem na ma lool. Waaye nag di sant waa koñ bi, ndax wax dëgg Yàlla man de ni ma bindoo du ma teg kenn lenn. Lépp loo xam ne nit jàppale na ma ko rek ak baaxam la, ak tamit bëgg lu baax. Di sant bu baax a baax a baax a baax kii nga xam ne mooy chef de quartier bi, muy sëriñ Mouhamadou Ali Ba. Mën naa ne bañ jàppee conférence bi mooy bis bañ ko njëkkee jàpp, jotaay boobu bu ñu ko teewee, pas-pas bu mu ci waxoon amul lu ci wàññeeku. Di sant bu baax a baax a baax imaam bi nga xam ne ñooy jàppalante fii, mooy imaamu lii. Kon mbokk yi daal, di sant sunu waajur bu jigéen, ndax sunu waajur, ni ko Cheikh Omar Bamba Diop waxee, dafa nekk koo xam ne daa war a noppalu, waaye nag dafa ñëw fii di jaamu xale yi. Wallaahi mën naa leen waatal ne yéen waajur yi, coono yi nga xam ne moo koy daj ci seen i doom, wóor ne maanaam am na ñoo xam ne duñ ko daj seen i doom, wala maanaam duñ ko daj seen i doom, ndax guddi tàmbalee fajar ba guddi lépp moom ci xale yi. Di sant bu baax a baax a baax maanaam ki nga xam ne moom lañ dëkkoo muy sunu soxna. Xale la, jàmbaar la lool lool lool. Coono yi muy jànkoonte léeg-léeg dama yéemu lool lool lool. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne sunuy mbokk lañ, di sunuy mbokki deret, muy ci côté waajuru góor wala ci côté waajuru jigéen, di ci muy waa kër Sëñ Mahmoudane Galongal, waa Daaru Alimul Xabir, waa kër Sëñ Abdourahmane Lo, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi, waa kër waa Pire, waa ñëpp rek. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla, di sant nag waa koñ bi, ndax bi nga bañ jàppee conférence bi, dañoo wax ne ñi nga xam ne ay parents lañu, buñ togg, bu ñu togg, nañu toog noppalu, dalal gan yi. Ñu am ñu baax ñoo xam ne dañoo dëkk ci koñ bi, di def lu baax, te boolewuñu ci ak maanaam jëf rek lañu def, waaye jëf rek ñuy jëf-jëf ju rëy te boolewuñu cee wax. Bu ci limee soxna Astou Diop ak soxna Faati Tall ak madame Diouf ak mbooleem ñoo xam ne daal maanaam dañoo dëkkee côté boobu. Mën naa ne amuñu fi ay doom, waaye lépp loo xam ne ak togg la, mën naa ne fan yi ñoo koy ràngu di ko def nañ ko bëggee. Ak ñi nga xam ne tamit dañoo jóge Touba, jóge ñu Touba ngir lu dul jàppale ñu ci bis bii, muy ñi nga xam ne bu dee ci wàllu pas-pas ay taalibe lañ leen di tuddee, waaye ay bokk lañu. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci coono yi, gis nañ ko. Léegi-léegi sax dañuy am kersa yi di leen gis ngir coono yi nga xam ne di yéen a koy jànkonteel. Mbokk yi, man daal koñ bii, ah, wax dëgg Yàlla, sëriñ Mamour moo taxoon ma ñëw fi, waaye joxoñ gi leen sëriñ Mamour joxoñoon sama jëmm ji, loolu bis mu nekk dañ koy gën di feddali, waaye dara du ci wàññeeku. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm. Cheikh Mouhamadou Mourtada nag, ñu ko tuddee, ni ko sëñ maam Saïd waxee, sunu maam la, ndax moom sunu maam ñoo bokk ndey ak baay, waaye dañoo am ci moom ak cofeel, cofeel goo xam ne mën naa ne sori na ci ñun lool nag. Moo tax lépp loo xam ne defal nañ ko ko ci ay jëf ju baax, loolu xeeb nañ ko lool, ndax dañoo bokk ci lépp. Ñoo ngi sant bu baax a baax suñu nijaay Sëriñ Sidi Mbacke, comme niñ ko suñ Xaadim waxee woon rek, buñ dee ñëw fii ginnaaw suñu borom moom la. Di sant suñu mbokki bopp yi nga xam ne mën naa ne ay kilifa lañu, waaye boo leen gisee ci jataay bi doo leen xam ay bat sa lañuy takk. Bërki démb lañ fi ñëw di ñu jàppale ci lépp. Cheikh Ibrahima li moon ne tur yi, maanaam sëñ Bachirou Mbacke moo ci desoon ci tur yi ak ñëpp rek. Di sant suñu xariti bopp yi, muy Cheikh Ibrahima Mbacke, Cheikh Abdou Lahad Gaye, Serigne Khadim Dieye, mënuñoo lim daal ak sëñ ñëpp rek. Ñu ngi sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yow yaa moom bis bi, sa bis la, sa bis la moom, macha Allah. Lu mu gën a kii rek dana gën a baax, incha Allah. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen nuyu mbokk jullit yi. Suma kaddu nag du bare.
Incha Allah.
Parce que ñi ma jiitu wax nañu lu essentiel bi.
Wàññi leen coow li, xale yi.
Surtout si Cheikhouna, imam Cheikhouna, presque waxal na li ma war a wax yëpp. Mooy li ma wax nii, mooy cër bi ñu ma jox rek, ma dolli ci tuuti.
Suma wax donc du bare. Li jiitu mooy maa ngi nuyu ku ne turam ak santam. Ci nuyu bi nag jiital naa Serigne Saliou Mourtada, Serigne Cheikh na Mbacké Mourtada, Serigne Mourtada Diop, maam Serigne Mbacké ibn Serigne Mourtada. Maa ngi nuyu notable yi. Notable nag en général dañu wax ni dañu xalaat ni ay góor la rek, mais notable am na jigéen, góor ak jigéen yi yëpp maa ngi leen nuyu fi nuyu yem. Maa ngi nuyu xale yi, maa ngi xale yi góor ak jigéen, maa ngi nuyu góor yi ak jigéen yi, di sant yëpp nag. Di ñaan nag Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci réew mi, may ñu hivernage bu baax et Yàlla wàccee barke ci Touba Seras. Sunu cérémonie bi mooy dafa am ñaari sens. Premier sens bi mooy ñu fàttaliku Serigne Mouhamadou Mourtada Khadim Rasoul, sunu sëriñ la woon, sunu njiit, sunu roykaay, ak Serigne Mamour Fall. Li ñu wax di Mamour Fall nag mooy loolu loo xam ni ñun ñii dëkkoon ak moom gisan nañu lu ëpp loolu, mais liñ ci retenir mooy Serigne Mamour Fall. Am na ku wax ni ka ku courtier la, courtier diggante nit ki ak Yàlla, moom moo doon liggéey pour wane Yàlla nu mu mel. Loolu moo wone jàkka bi rôle bi mu joué, wax nañu ko. Mais ñun ñi dëkkoon ak moom xam nañu moom bâtisseur la, dafa doon tabax lépp lu baax fii seen naa suma borom moo ko def. Ñu ñaan sunu borom nag Yàlla may ko, comment dirais-je, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, Et foofu ne ko gonal fii.
Amiin. Amiin ya rabbal alamin.
Moom ak sunu kilifa bi ñu tudde sànq.
Macha Allah.
Yàlla neen Yàlla yërëm yaa barke Alxuraan.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin.
Suma wax yi nag mooy kaddu sant, gërëm, ñaan. Loolu mooy wareef jullit.
Wallaahi.
Mooy comme nit yi depuis suba ba léegi ñu ngi leen sant ba fu sant yem. Ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi sant nag surtout ñu ñëwoon fii mooy imam Diallo, ñu noyaale aussi imam Dalifort yëpp. Ñu nuyaale sant monsieur le maire. Def naa ni maire ñëwul tey, maire ñëwul parce que dafa am beneen cérémonie mooy coopération internationale. Am na ñuy jógee bitim réew, France, ñëw nañu. Donc tey foofu la ñuy yendu, mooy wetu tefes bi. Mënuloon ñëw, mais njëriñam ñëw na fii ak kaddam. Waaw, mu ngi ñaanal population bi.
Macha Allah.
Su weesoo tuuti dinaa wax li mu wax, li mu defal gox bi. Maa ngi nuyu aussi Awa Niang, ñëwoon na fii, dem na. Awa Niang mooy questeur assemblée, député la. Awa Niang ak monsieur le maire Baye Diop Mamadou, comment dirais-je, ñu ngi koy wax Baye Diop. Ñoom tax nañu 10 délégué de quartier, man bokk naa ci, ñu dem rencontrer directeur de cabinet président de la République. Président de la République moo ñu war a recevoir ci réception bi. Président de la, comment dirais-je, président dafa amoon yéene comme fii Touba Seras fi ñu dëkk nii amuñu kayit, ñu jox ñu kayit, ñun ak Daaru Salaam ak Déggo ak def naa ni moom Awa Niang fi mu dëkk. Waaw, am nañ ci yaakaar loolu loolu.
Donc ñu sant leen, gërëm leen. Deuxième sens bi mooy cérémonie bi mooy ñu fàttali donc Mamour Fall, mais deuxième sens bi mooy gis nañu ko depuis suba, mooy jàng alxuraan, mooy wane njariñ alxuraan ci ñun jullit. Ñu ñaan Yàlla li ñu defaral, Yàlla na ko Yàlla yaatal. Jàng nag, li ñu wax ni xale yi seen jàng jaar na yoon. Tubaab, benn tubaab dafa wax ni xam-xam jom rek, jom kese la. Dafa wax ni chacun a du génie autant qu'il le veut. Loolu day contredire ñu ni jàng xel la. Waaw, léeg-léeg Yàlla may xel nit mu jàng mu mun, mais jom moo tax nit nekk dara.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla donc may kattan.
Jërëjëf.
Beneen borom xam-xam aussi, tubaab.
Jërëjëf.
Dafa wax ni wutum Yàlla mooy dangay dem rek, mais amul limite. Mooy foo àgg rek, foo àgg rek da ngay gisaat yoon ci sa kanam.
Macha Allah.
Yàlla ñu soree ci jàng. Yaa barke alxuraan. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, et Yàlla ñu fekkaat ko déwén. Yaa barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Voilà, jërë ngeen jëf.
Merci, merci.
Voilà.
Jërëjëf.
Yéen mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax, tey jéggalu bu baax yëkkati gu ñu yëkkati suñu kàddu ci kanamu kilifa yi. Di sant Yàlla bu baax ba mu ñu taw feexalee jëmm ji mel ni Serigne Cheikhouna Lo ci sunu quartier bi di Touba Seras, rawatina ñu ndaw ñi. Mu nekk nit koo xam ne royukaay la si bépp ndaw, ci woyof gi, si mbaax gi, di jàngalekatu alxuraan, te sunu boroom may ko ci lool nag, muy lu nu xam, ndax daana ni ñëw si barab bi di ko fi xaar su masaan a génn, ndax gone gi su dalee alxuraan, su tollee ci daal alxuraan nga dalal ko ba muy fer iji, mu nekk lu jafe lool, te sunu borom may ko ci lool nag. Gone gi jàng bu amee 5 isib ba 10 xisib, man di tari ñaari xisib ak nisif ak isib bu mu toll, wala muy tari ñetti xisib ak xisib bu mu toll. Kon kooku kon bu wàccee alxuraan du ko mokkal. Kon Serigne Cheikhouna Lo, ñun xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier bi amuñu sa fay. Képp koo xamante ne si na ba nga sa doom mokkal alxuraan ci mokkal gu leer, indi ko ci daara ji di daara Alimul Xabir, mu daara Serigne Cheikhouna Lo. Kon nanu xam ne Serigne Cheikhouna Lo mi fàgguteef la woo xam ne sunu borom moo nu ko fàggul ñun ndaw yi nekk yi ci Touba Seras. Kon Serigne Cheikhouna Lo, lépp li nga am yéene liggéeyal ci alxuraan, yàlla na ko sunu borom defal ci barke alxuraan. Jërëjëf.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñépp ñi nga xamante ne ñoo fi teew, kenn ku nekk ci turam ak santam. Nuyoo bi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñuy sant
Nañ dégloo, nañ dégloo waaye nañ dégloo.
Sëriñ Seexuna Lo, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye loo ndaam yow loo baax rek doyul. Lépp loo xamante ne seedeel nañ la ko fi ci lu baax, ñu di ko taataan bi ñu toogee ba tey, man jàpp naa ne ba tey doyut, ndax kuy sa maam sëñ Ndaam Abdourahman mu saxoo woon alxuraan, dundam yépp di alxuraan, ñiñ fiy tudd tey ñu ci bari jaar ci daaraam. Kon tey soo toogee ci fii Touba Seras ngay def suñu tànk yii, lii nga xam ne moom ngay def ci ñoom, kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan sëñ Ndaam Abdourahman sa maam, yàlla nañu ko sa borom fayal ci barke Serigne Touba. Sant nañ la, dañuy tënk taa, dañuy tënk rek ndax temps bi dafa xat.
Mënuñoo yaatal liñ yéene woon, waaye dañuy tënk rek. Waaye daal sëñ Seexuna, na nga xam ne suñu sant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Suñu gone yii fi tari, yaa leen dalal baax ba kenn ku ci nekk tari Baqara ba Naasi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Seex Ibra mii fi taree, seexam fii la taree te yaa ko daral woon ak soxna ab sa Faal mii. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax. Loo cant nag du paase cant, dañ koy tënk rek daal di jàll nag ci cant yi soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñoo ngi sant soxna Sooda Kend, mi ngi jottali santam moom ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam yépp. Kenn ku ci nekk lim wax yaatu na, waaye temps bi mayuñu ko, dañuy jottali rek sant gi. Soxna Fat Saw ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam, ñoo ngi jàllale ak cantam ak képp koo xamante ne ànd na ak moom. Soxna Aminta Sarr mi ngi jàllale ak santam ak képp koo xamante ne mi ngi ci ginnaawam. Soxna Faat Diop, Assu Diop, ñoo ngi jàllale ak cantam ak képp koo xamante ne jiite na ko. Ku lim nag dese, waaye ñii mën nañ leen a tudd ak soxna Nogay Njaay ak ñépp ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaawam. Kenn ku ci nekk am na cantam fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Comme jotaay bi nag li ci des dafa xaw a xat, dañ koy tënk rek, xam ne suñuy kàddu kàdduy cant la. Loo ndaam ñoo ngi lay sant te di la ñaanal foo bëgg a yegg yàlla na nga fa yegg. Yàlla na la sa borom may fan wu gudd wu ànd ak wér. Lépp loo xam ne mën nga ko te di ko leeral te di koy def ci suñu leer yu ndaw yi, yàlla na la sa borom yokk ba nga gën koo mën. Wasalaam. Foofu rek la ñuy wàccee suñuy kàddu ndax comme temps bi dafa xat. Baax na, jërë ngeen jëf.
Bu noppee rek incha Allah ñu jox shahada bi waa kër Sëñ Murtada yi ñu ñaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, ngeen baal ñu àq nag parce que ñun mënewuñu wax ci mbooloo.
Ndeysaan, jërëjëf Sëñ Alassane.
Waaye ñu gàttal rek. Man ba ma toogee ba léegi dama dégg mbooloo mi ñuy sant Serigne Cheikhouna. Man day dama ne bu ñu ko sant nañu ko ñaanal Yàlla, ndaxte Serigne Cheikhouna Lo chance la ci koñ bi, chance la ci quartier bi, ndax ku xam Touba Seras xam ni man bi ma fiy ñëw en 2003 2005, koo ni Touba Seras mun la laay foofu nu ñu fay dëkkee. Tey fajar boo yeewoo Touba Seras dégg xale yi ci alxuraan ji ci fajar gi 5 heures du matin, 4 heures, wax dëgg Yàlla chance la pour quartier bi. Te ku xam daara xam ni Serigne Cheikhouna Lo sonn na trop. May ñaan waa quartier bi nañu jàpp ci daara ji, nañu jàpp ci daara ji, ndax Serigne Cheikhouna Lo du koy jàmbat, waaye ku sonn la, ku sonn ci daara ji la. Parce que man dama bokk ci ñi ko jege, ñëwul nag di jàmbat ci man, waaye maa am sama seetlu, am sama ràññee, xam ni wax dëgg Yàlla ku ndax ku war a ku nu war a jàppale la, parce que daara ji metti na trop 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 trop. Waaye nag sant Yàlla parce que ba Yàlla dimbali na ko ba am ci ñoo xamante ni bi ñu ngi koy jàppale bu baax. Waaye nag bu ci ñëpp bokkoon lay gën a neex te lay gën a oyof. May ñaan waa quartier bi daara ji nañu ci jàpp. Serigne Cheikhouna Lo nañu ko ñaanal Yàlla, parce que man chaque fois bu ma dajee ak moom rek fajar gi dama ko naan yàlla na la Yàlla may xolu muñ, parce que daara foo nga am xolu muñ, metti na trop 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 trop. Ñuy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Tey ñaan waa quartier bi rek, foofu daal lay tënkee man sama wax yëpp foofu la. Waa quartier bi nañu jàpp ci daara ji, parce que amuñu lu ëpp alxuraan, amuñu lu ëpp suñu doom yi mokkal alxuraan. Ku gis jamono ji ni mu bindoo fi ñu toll nii ak fa mu jëm, ñëpp a ngi gis, ñëpp a ngi dégg fi jamono ji fi mu jëm dara baaxu ci. Donc chance bi mu ngi ci alxuraan, nañu jéem dugal alxuraan ci dënnu xale yi, bu soobee Yàlla leneen du fa dugg, parce que dënnu xale bu alxuraan dugg leneen du fa xaj. Te jamono jii ñëpp a ngi dégg, ñëpp a ngi gis fa mu jëm baaxul, baaxul. Donc na xolu xale yi fees ak alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen Ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique, waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.